Maaleykum salaam, soxna si.
Baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Latir Dieng.
Waaw, sëñ bi Dieng, tey ñu ñëwoon fii seet si la ci li nga xam ne actualité, comme Sans Limites nu mu koy defee saa su nekk. Démb premier ministre Ousmane Sonko génn na wax ci reddition Cour des comptes, wax ci dissolution Assemblée nationale, wax yi tamit ak ñi nga xam ne jot dañoo luubal ba pare génn dëkk bi.
Bon, avant tout d'abord, maa ngi remercier waa Sans Limites TV, di kontaan seen ñëw bi fii nii. Au fait, man moom damay kontaan ci taxawaay bi nga xamante ne premier ministre taxaw na ko démb. Li mu wax avant tout d'abord ci wàllu reddition des comptes, foofu noonu c'est une demande nationale, dañoo yàgg di ko demander. Bi ñu toogee ba léegi, ñoom ni ñu doxalee aussi kontaan naa ci, parce que boo imaginer, mënoon nañoo ñëw rek saax saaxee dossiers yi, bu ko defee ñoom li ñuy bëgg du am, gars yi di commencer di gis, voilà, maanaam li nga xamante ne moo fi amoon, naan dañuy xeex ak ñii wala léeg-léeg, mais dañoo jël seen temps xool càmbar dossier yi de telle sorte que ñoom ku ñu woo dañ lay tegal des choses yoo xamante ne mënoo koo nier benn yoon. Côté googu noonu kontaan nañ ci, te képp koo xamante ne luubal na, def nga loo xamante ne du yoon, askan wi moo ko moom, nañ jaar ak yow fañ war a jaar ak yow ba lépp dellusiwaat, ndax lépp askan bee ko moom, lu askan bi moom kenn nit waru koo mun a dajale.
Démb ci ay kàddoom moom mi ngi xamle ne am na ñenn ñoo xamante ne jot nañu daw.
Bon, yaakaar naa ñoom ñi nekk ci gouvernement bi am nañ ay solution yoo xamante ne képp ku daw ak ku mën a doon, foo mën a doon aussi, dañ lay jëli. Yaakaar naa loolu war na mën a am fii, amul ku daw wala ñàkk daw. Mënoo tëdd ci ay milliards askan wi bëgg a daw, bu loolu jeexee nga ñëw continuer di dund sa dund normal. Loolu c'est très facile. Ñun liñ gëm mooy, man li ma gëm mooy fu waay mën a nekk, muy Canada, Europe ak foo mën a nekk, même Chine, Asie sax, bu dee am nañ possibilité dem jëli la, ñu nga ñëw jàkkaarloo ko yoon, nañ ko def. Ñoom ñu ñëw jàkkaarloo ko yoon, rendre compte. Bu dee set nañ, ñoom ñu set. Bu dee aussi dañu cee takk, ñu delloo askan bi rek seen alal, seen moomeel, mu jeex tàkk.
Sa xalaat?
Waaw, loolu de liñ xalaat li ciy nekk mooy Ousmane Sonko moom lépp lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Fi mu ko teg nag mooy gis nañ ne Sénégal askan bi dañoo yàkkamti gars yi nga xam ne nii rapport yi ke épinglé na leen, ñu delloo alal ji. Askanu Sénégal yàkkamti nañ loolu trop, mais ñoom dañ koo bëgg a def ci yoon, nga xam ne buñ ko defee duñ wax ne ñii dañuy fexeel ñii di bàyyi ñii. Dañoo bëgg a teg lépp rek ci yoon bi, moo tax mu xaw a yéex nii. Waaye li mu wax dal na suñ xel. Ñun gëm nañ ne képp koo xam ne randal nga askanu Sénégal, gëm nañ ne di nga ko goqi. Te leer na rek, ndax dossier Prodac Mame Mbaye Niang, dossier bi wax nañ ne jox nañ ko waa DIC. Kon nga xam ne commencé nañ te lépp dina ñëwaat ci réew mi incha Allah. Donte gars yi nag ñoom ñi ngi daw di génn réew mi, waaye loolu du leen ci musal, ndax si Sénégal lañ dëkk, seen lépp fi la ne. Kon buñ dawee génn tam daañ duggaat, bu leen yoon soxlaa daañ ci jot. Te lépp luñ jëlal réew mi, ñun gëm nañ ne daañ ko delloo si incha Allah.
Moom it wax na ci mbirum Assemblée nationale. Démb gis nga li mu génnee, li mu wax ci Assemblée nationale. Plénière bi passé, gis nga Assemblée nationale ni mu meloon ak ñi nga xam ne ñoo nekk waa Benno Bokk Yaakaar di déposer une motion de censure.
Waaw, waa Benno Bokk Yaakaar déglu nañ leen, déglu nañ ko mel ni Abdou Ndaw, Abdou Mbow tam. Mais li mu wax, bi mu ko waxee, am na ñoo xam ne bett na leen, bettul leen, ndax ku xool waa APR xam ne ñoom waa Pastef, maanaam Ousmane Sonko lañ mëntu seere. Lépp loo xam ne day daaneel Ousmane Sonko wala mu koy indil jafe-jafe, ñoom buñ ko tegee si table ji nañ dañ koy liggéey ndax mu perte. Waaye nag Ousmane Sonko dafa mën a politique, ànd ak koo xam ne muy suñu président Diomaye, ñi am xel di politiquer xel. Ñoom lépp luñ teg, ñoom dañ koy teg ci bëgg a daaneel waa ji, bëgg koo soxoree. Depuis mu départ nag ba léegi dañ koy bëgg a daaneel di ko soxoree, mais waa ji xel lay politiquer ak ñoom. Moo tax bi ñu waxee li ñu wax pour dissoudre ko, mu indi xel, président bi indi leen loi yoo xam ne mënuñu si dara, ndax loi yi président bi indi mooy priorité, ñoom seen yes du priorité. Kon nag bu priorité bi taxawee, ñoom seen yes day perte. Moo tax liñ bëggoon duñ ko mën a am. Waaw, loolu nag li mu lay jàng rek mooy dañuy daje gaynde yoo xam ne dañoo mën a politique, ndax ñoom ñoo fi nekkoon yor doole ji di ko jaay, du tere waa ji di teg xel, di teg xelam, di ànd ak moom ci politique. Mais Ousmane Sonko dafa mën politique, ñu bëri xamuñu loolu, dañoo foog ne Ousmane Sonko mënul politique, mais ku mën a politique la.
Lu tax politique xel moo koy def, te moom xel mi lay utiliser. Ba pare ñi day waxtaan ak ñi muy àndal ñëpp, ndax boo gisee li président dugal nii ci assemblée, nga xam ne ñii duñ ay cuune, ay politiciens vrai lañ. Moo tax lañ bëggoon duñ ko mën a am, incha Allah.
Waaw, alalu réew moom, képp ku ko lekk ku nekk da nga ko war a goqi. Xam nga doomu aadama bu dee ñaari goro la jur, nga juddu lekk, nga juddu ñetteel leen, am na loo xam ne da nga ko rus a def. Mais bu dee da nga yor jikkoy jàmm, maanaam li nit ñi dajale kenn def ko moomut, li nit ñi dajale kenn def ko moomut. Bu dee ñaari goro la jur, nga juddu ñetteel leen, am na loo xam ne nii waroo ko def. Alalu réew dañ ko fee wucci. Man loolu laa gis. Alalu réew mi da nga ko fee war a wëcci, kenn war koo sàcc jël ko di ko yóbbu. Muy ku muy ñi fi njëkk ak ñi ñëw ak ñi ñëwagul ñëpp, alalu réew moom képp koo xam ne jël nga ko da nga ko war a teg. Loolu moom kenn rafetlu wut ko. Loolu moom Ousmane Sonko li mu wax ñun rafetlu nañ ko. Man nag du ma politicien, faralu ma kenn, mais dëgg moom dafa nekk loo xam ne boo ko déggee day fees sa nopp. Loolu moom d'accord naa ci. Alalu réew mi ku ko sàcc foo mënta nekk nañ ko jëli indi delloo ko.
Moom mi ngi ñu ngi wax ni am na ñenn ñi nga xamante ne jot nañoo génn réew mi, ñii dem Dubaï, ñii dem Canada. Tey loolu, est-ce que jàpp nga ne gouvernement bu bees bi nekk fii mën nañ see teg loxo?
Gouvernement bi man nag loolu man dañ ko yéex a def ak man. Avant ñun di daw, ñoom bañ gañee te ñu déclaré ay sàcc, avant ñuy daw lañ waroon tëj aéroport ba képp koo xam ne war nga daw ñu xam ne yii kii lekk nga xaalisu réew mi ñu téye la. Waru noon a bàyyi ba nit ñi daw ñu doog a départ naa nañ sàcc ñu sàcc. Fii gisaguñ fi ko sàcc koo xam ne ni jàpp nañ ko nuus, dañuy njort rek, waaye bu leen wóoree na leen nit sàcc na, nañ ko jël dugal ko ci kaso gi mu fab xaalis bi delloo ko. Loolu la nit ñëpp d'accord, mais jël alalu réew mi yóbbu ko, loolu moom kenn d'accord si moom soxna.
Yëkkati na tamit ay kàddu ci mbirum dissolution, maanaam tas bànqaas bi, man tas Assemblée nationale.
Loolu moom d'accord nañ ko, ndax réew mi moom lépp luy sakkanal xaalisu réew mi ñun d'accord nañ ko. Yooyu ñu bëgg a def yëpp d'accord nañ ko. Lépp luy sakkanal alalu réew mi daal ñun d'accord nañ ci, loolu moom d'accord nañ ci.
Yow tey jàpp nga ne Assemblée nationale dañ ko war a tas?
Man jàpp naa dañ ko war a tas, ndax am na ñu fa toog ñoo xam ne liggéeyalul askan wi, seen bopp la ñuy liggéeyal. Loolu moom man d'accord naa ci bu baax. Nit ñi nag dañoo bëri te bokkuñ gis-gis, waaye man moom sama gis-gis man d'accord naa ñu tas assemblée bi, waaw.
Tey lan moo tax nga wax ni dañoo war a tas Assemblée nationale?
Mais ñoom liggéeyul naana seen bopp. Xam nga projet bi ñu la ko indilee, bu dee sa njëriñ bu ko woote, mais bu dee njëriñu réew mi, bu dee 10 nit dañoo bëgg dara, yow li nga bëgg moom 10 nit bi ñu bëggee dara, 10 nit ñi nga war a àndat, ñett ñi bi ñu bëggee dara nga bàyyi leen. Loolu laa gis soxna si.
Tey ñoom waa Assemblée nationale ñoom dañu bëgg Ousmane Sonko ñëw foofu noonu def déclaration politique générale am.
Ñoom bi ñu defaree toogaay bi rek mu ñëw, loolu dara nekkut ci. Nañ defaraat lu mu leen wax leer na, ñoom dañ defaraat toogaay bi, moom dana dem. Dana am naa njort na dana leer, dana dem. Waaw, bu demee bu waxee nopp mooy déglu, dafa am wax nag bu la ko nit waxee da ngay segg la nga xam ne nii wax moom bu jógee rek da nga xool wax ji jub na wala jubut. Ñu ngi yor si nopp da ko déglu, bu demee ñu déglu ba xam li mu wax jub na wala jubut, bu jubut ñu taxaw critique ko, bu jubee ñu xam ne jub na, foofu lañ koy xaar waaw.
Dinañ ñëwaat.
Waaw, si nekk pour liggéey bi, suñu xaaree ka daw pour dox dem day yéex. Li fi nekk nañ xool nu ñu organiser woo boo jéem a réussir li si kanam. Ki daw ñu koy xaar tardement la si ñun, te xoolal dëkk bi situation bi ñu nekk. Boobu léegi ñu ngi jàmbat liggéey bi amul dox, bougé wuñ benn pas si ay réquisition du nekk si démb la ñu tegaat ba léegi. Kon ñoom dañuy fàtte démb teg tey pour mën a dem si kanam.
Ñoom wax nañ ne ñi jot a luubal xaalisu Sénégal dinañ leen teg loxo pour ñu leeral mbir yi comme mbirum Prodac ak yi ni mel.
Waaw, dinañ leen teg loxo, loolu ca kanam la, mais du léegi. Ñoom nu ñu war a def ba li des si ñoom mu réussir mooy intérêt bi.
Yëkkati na ay kàddu tamit, gis nga jamono ji toll ni mbirum Assemblée nationale, ndax dañoo war a tas Assemblée nationale wala dañ ko war a bàyyi noonu?
Waaw, dañ ko war a tas parce que su nekk Assemblée nationale ñoo fi nekkoon ba ñaan Macky Macky, ñoom ñu ñëw dañoo war a tas, ñu teg ñoom li ñu bëgg a liggéey, ndax ñoom suñ ko tegee dina réussir wala du réussir. Parce que ab mbir moom su nekkee da ngaa jéngu ne damaa war a jiite, foog naa la nga àndal moom nga mën a teg, ñu ànd ak population bi dox ak ñoom dem. Tas moom c'est normal, ñu tas ko mu changé, xool position yi doxul, ñu ànd ak ñoom dox dem. Loolu mooy logique bi.
Tey yow lan moo tax nga ne dañoo war a tas assemblée?
Parce que ñoom ñoo ne dañuy liggéey. Ki ñëw pour liggéey ànd ak mbooloo moo xam ne moo nekkoon sa gannaaw jàppaleel pour liggéey bi. Soo ñëwee pour liggéey, mbooloo moo àndoon sa gannaaw jàppaleel pour liggéey, ñooñu ngay àndal ngeen jàppale pour liggéey, ngeen xool ndax liggéey bi attan ngeen ko wala attanu leen ko, ngeen xool ndax lu yomb la wala lu diis la. Loolu mooy logique bi, laa xalaat man.
Waa ñi nga xam ne tey ñoom rëcc nañ, ñii ñu ngi Canada, ñii ñu ngi Dubaï, dem nañ seen yoon. Est-ce que tey jàpp nga ni état gouvernement bu bees bi nekk fii buñ jëlee ay décision dinañ ñëw leeral xaalis boobu yëpp?
Waaw, ma ne leer xaalis boobu loolu logique la, mais pas pour le moment. Tey su nekk damaa ñëw si réew mais damaa bëgg a liggéey, may xool ku luubaloon démb moo war a ñëw pour jàppale ma sama liggéey.
Kooku da lay tardeel. Yow xool say point yoo xam ne war nga mën a gañewaat fañ luubale woon, nga teg ko fa ànd ak moom dox. Loolu su ñëwee da lay dooleel. Man loolu laa jàpp. Mais topp benn circuit day indi tardement si réew mi. Ñun dañoo war a dox dem fa lañ toll moment bi ñu toll. Ñoom ñoo engagé ne dañoo war a ñëw ànd ak ñi ñu dox dem. Nañ xool seen xalaat bopp ak seen décision fan lañ ko war a mën a jaayante ba dox dem am. Loolu mooy sama xalaat. Mais que luubal démb démb la, ñun si tey lañ nekk. Loolu après ñoom suñ toogee ba gis yoon bi, après ñu doog a topp li luubaloon démb. Suñ bëggee lijjanti loolu après doo ko dox dem day tardé liggéey bi. Liggéey moom soo ne da ngaa engagé pour ñëw liggéey, xoolal point yoo xam ne moo doxutoon, nga xool say pexe bopp nooy def ba mu dox, nga ànd ak moom dox dem. Man loolu laa xalaat.
Jërëjëf.